Waaw, koor gi moom comme d'habitude rek, ñun dañ daan yeewu fajar. Bu ñu yeewoo fajar liggéey, man boog man dama yeewu 5 heures du matin liggéey. Su ma liggéeyee ba une heure, yenn saa yi ma añi, yenn saa yi ma continué ba timis. Mais koor gi moom, comme que añ amul moom, bu ma yeewoo dama yeewu 7 heures. Su ma yeewoo 7 heures, xëy job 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 ba 2 heures, ma julli, dem sangu, tëdd nelaw ba suba jàmm. Man noonu laay def koor gi moom, du ma gont. Nga woor ba pare bëgg a nekk jug fajar, xam nga bu fekkee yow nekkoo ci koor, mën nga añ, mën nga lekk ba suur, naan ba màndi, xam nga. Mais bu fekkee comme que koor la ne amul loolu, moo tax damay ensonné. Bu ma ensonné ba une heure, 2 heures, comme que dara amul, ma dem nelawi. Noonu laay def quoi.
Non, ñun duñ def loolu parce que boo defee loolu du baax, parce que maanaam nit ñi da ngay xool sa bopp, maanaam dëkk bi dafa dëgër quoi. Te boo xoolee moment yi ñu nekk nii moom, xaalis amul, dara amul quoi. Moo tax moom prix yi fi mu yemoon rek lañ ko yemale quoi. Des fois nag, comme boo amee ay courses yu sori yi nii, des fois dañuy waxaale ak yow, bu ñu arrangé ñu yóbbu la, bu ñu arrangé wul tamit, xam nga, nga dem xooli keneen.
Koor gi moom niñ ko dundee mooy xëy rek ñafe ji, liggéey, jéem a wut lu ñu yóbbul njaboot gi, moom lañ ko dundee. Nekk fi waaw, ñi ngi ñëw moom, ñi ngi ñëw bu baax sax moom, wax dëgg Yàlla ñi ngi ñëw, waaw. Ñi ngi ñëw, ñoo ngi ciy xëy daal di ci gis suñu wërsëg daal.